Dama génnoon def suma benn live di wax ci Ndiolé Tall, problème bi mu am ak Mbaye Sy Ndiaye. Te lu juutu loolu, coow yàgg na am ci showbiz, problème yàgg na am ci showbiz, moo problème ñoo ànd. Man problème du ma déranger, mënuma yëngal. Voilà, nu problème bi mën a toll, dëgg rek laay wax. Sama dëgg googu moo tax ñu bari contre ma. Man dama direct, ma nekk nit koo xamante ni xaw ma làq-làq, yoruma jikkoy sénégalais. Man duma hypocrite. Sénégalais pire day man hypocrite. Man duma jikko boobu, kooku du man. Mbaye Sy Ndiaye, woo nga ma téléphone di ma menacer, woo nga ma téléphone di ma menacer. Bi nga ko defee, toog nga 2 jours gisoo ma ma live, toog nga 2 jours déggoo ma wax ci yow. Xam naa nag yaa ngi naan booy bi de napp naa ko, ragal la, dafa tàppet Soko. Ragaluma ku Yàlla bind ci kaw suuf, ragaluma man képp ku Yàlla bind ngay noyyi safuloo ma. Man kay may am lu may xool rek, waaye awma lu may ragal. Am naa nag lu may rus, waaye awma lu may ragal. Merci Soso borom Luxembourg, merci beaucoup. Man awma lu may ragal sama àdduna parce que dama gëm sama bopp. Bu xëy jotee ma xëy liggéey, ñàq tedd. Bu wàcc jotee ma wàcc te kenn du ko xam. Gérer suma kër, yor suma famille te kenn du ko xam, parce que man la concerné. Kantaa nag dof laa wala man mbaam laa, yooyu yëpp ngeen xalaat ci man, jàpp duma dof, man c'est ma fou de ça. Man lijjantiwuma leen nit ñi di xalaat ci man. Man li ma doon man xam naa ko, ak ki ma doon xam naa ko, ak jàmm ji ma am xam naa ko, nit gi ma nite ak ñi ma ko séqal. Ku ci mel ni Soso moom, soo nekk Soko dafa dof, ay ree la koy def, dalay reetaan. Man ku ma bëggul nga xam ma dooma xam, dugguma sax, fréquenté ma sax taxul nga xam ma. Ndax man lu ma bëgg nga xam ko ci man ngay xam ci man, lu ma bëggul nga xam ko ci man doo ko xam ci man. Mais duma ragal, duma dof, duma dof. Te nit bu baax laa nag, mais dama naqari deret, damay bañ ku ma yab, moo tax duma tooñ. Lu bari day am ci réseaux sociaux bi, ñépp di ngal-ngali, doo dégg soo ko génn génn ci baatam. Man duma waxantu, duma waxantu. Bëri naa kaf nag, bëri naa foo, parce que noonu laa mel, bëri naa samay caprice, mais fi ma bëgg nga yem ma fa, man foofu nga may yem. Li ngeen di gis ci écran ak li ma doon dëkk bokkul de. Te ngeen tey Mbaye Sy, man ragaluma la, dama la saaga, saaga bi moo la metti. Mbaye Sy sa cottu ndey, Mbaye Sy sa tuunu ndey, sa kooyu papa, loo ci mën? Mënoo ci dara, dara, tus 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 mënoo ko ci. Dama amul woon jot, awma jot, moo tax awma woon jot, moo tax laay fu ma, mais du dama la maay ne May new ma la, may new ma kenn. Man lu ma bëgg a wax dama koy wax. Mbaye Sy, da nga faux, te sa faux dinaa ko prouver Sénégalais yi. Da nga nekk nit boo xamante ni yow fals nga. Li ngay diwoo, maanaam xeeñuloo ko, xeeñoo woo yow li nga xamante ni Mbaye Sy Ndiaye loolu ngay diwoo. Sa problème ak Wally barki dem moo Ndiaye, Umu Saw, Umu Saw si ñi ko doon régler ci la bokk. Man maa njëkk a génn, ma ni leen Faramareen boo seppee Wally Seck, ñi ci des ñépp a bon. Man maa génn wax ko te dama ci am ay preuve. Li ngeen di def yéen, ku ci nekk xam nga sa bopp. Dama ci am ay preuve. Man duma fenal nit, duma ko def. Yàgg nga ci réseau bi, Mbaye Sy Ndiaye, mosoo am ak man problème. Mais boo defee lu defuwul, man duma naa féq. Man Soko dama la koy wax, nekkal ku la neex. Man nit ngandul ci man, nit yépp a yam ci man. Milliardaire beeg millionnaire bi laa yemale, kenn réyul ci man. Man samay bët, man fenn réyul ci man, parce que ba tukki jotee damaa tukki, ñibbi jot ma ñibbi. Kenn mësuma wëri dama làmbaatu naan fii la nekk wala fee la nekk wala dëkk bi la nekk. Déedéet. Bu dee fit ci man la fekk baax. Man mi sama moroom yëpp jaar ci avion yi, ñii di jaar ci ay bateau, ñii di jaar ci ay train, ñii di dox. Man ma dugg ndayu ci biir géej gi Méditerranée laa traversé ndeyam trois fois. Mbaye Sy Ndiaye, ku la dugaloon ci gaalu Espagne yii, da ngay puub sa tubéy, da ngay puub. Nga naan maan Medina laa juddoo, Nord Foire, sa data ndey yow ak waa fi nga juddoo. Mbaye Sy, fi nga juddoo yow, ilimaan bi la jur tuunu ndeyam, ilimaan bi la xutba ci sa noppa yi neen tuddee nañ ko Mbaye Sy Ndiaye, dëjjaw ndeyu kooku. Sa géwélu juddu tuunu ndeyam, koo bokkal tuunu ndeyam, sa askan seen data ndey. Képp ku lii may wax Mbaye Sy Ndiaye naqari la, sa data ndey. Man amuma problème, man dama free life. Lu ma bëgg wax laay wax, lu ma bëgg def laay def, kenn mënu ci man dëjjaw ndeyam. Waaw, man bu doon man ay jalañ moo ma fiy jëlee, man jóge naa fi. Bu doon man ay liggéey sànni korte moo ma fiy jëlee, man jóge naa fi. Man may tëdd guddi, Yàlla wan ma lu bari. Sa dëjjaw nday Mbaye Sy Ndiaye, da nga foo, da nga foo, doo nit ku baax, doo nit ku baax. Boo doon nit ku baax doo toroxal jigéen. Man bëgguma góor buy toroxal jigéen, surtout maanaam ngay toroxal nit publiquement, publiquement. Man li ma la wax, Wally Seck moo la ko njëkk a wax, te dangaa tëj sa gémmiñ parce que lan mooy sa patron, moo lay fay, moo lay fay. Man influenceur laa te man damaa firi, kenn tënkuma, topp ma kenn. Man sama bopp laa bëgg. Man avant may bëgg kenn, man sama bopp laa njëkk a bëgg. Ku ma ci teg sama yaay, point, point. Man sama sëriñ sax bu woote woon, sama yaay woote, dama fanaan ñokku sama sëriñ dem topp sama yaay. Ku dul moom toppuma la, ragaluma la, tiituma la, rusuma la, rusuma kenn. Bu njëkkoon damaa bari kersa, man Soko daawuma siggi di xool nit, te kersa googu ba léegi mu ngi ci man. Moo waral man ne yeewu ci ay nelaw nii. Pyjama kan moo koy laay fee ci influenceurs yi? Pyjama, yeewu sol sa pyjama, kan moo koy def fii? Amatuma kersa, awma lu may rus. Sama kersa yéen a ko dindi ci man. Ndax man daaw ma saaga, daaw ma wax lu ñaaw. Léegi nag yéen a ma ci dugal, damay teppi seen dëggu la fa nday yéen ñëpp. Waaw, du ngeen man ci man dara. Fu ngeen ma yóbbu ñu leen kii bopp bi dafa katta ndayam. Liñ leen di wax ci marabu yi di leen ko wax, du ngeen ko wax, du ngeen ko wax. Dama saay-saay de, Mbaye Sy, da nga juum. Man su ma lay wax dëgg, boo d'accordee ma bàyyi lépp mu sedd. Tey nag Mbaye Sy, dinaa la wili pande, dinaa la wili pande. Lépp loo xam ni wax nga ko Wally Seck te Wally yëgu ko, man dinaa ko jàllale léegi sama page bi. Li ngay duulal Wally, Mbaye Sy, xam nga Wally moom du ngaaka. Li may teg da koy dégg. Su paree moom dina am lu mu ciy analyser boppam. Waaw, bàyyeewuma la de, dama amul woon sa temps ba nii nii awma sa temps, mais lépp loo xamante ni wax nga ko ci diggante Ndiolé ak Wally, yow wax nga ko, yow Mbaye Sy Ndiaye, te bu ko Wally déggee dina mer, dinaa ko teg. Xam nga mosoo wax ak man ma enregistré la. Bi nga may woo di ma menacé, dama ne tekk di jël samay preuve. Man kenn du ma cëppee. Kantaa nag ñi may woo naan man Boucher, Boucher mbaamu xaram la. Boucher dafa am problème. Problème bu mu am mooy ni mu bëggee jege Wally, moom moo gën a bëgg Wally ñëpp. Dafa amul sensu maanaam jege Wally, loolu moo ko naqari. Dafa mas a yéeg ci seenu Wally, ñu toroxal ko, wàccee ko. Ñu toroxal ci seenu Wally bari na, moom Boucher da say bokk. Moo tax Boucher toujours lu ñaaw lay wax ci Wally, mais ku bëgg Wally la. Boucher bëgg na Wally, mais day tricher. Sikki moom bu katt ndeyam boobu bu toogee na waaw Mariasine Youssou Ndour da koo minimiser, yaa mën a duul. Mais lan moo tax yéen ngeen mën a fen? Boucher Ketchup, yaa mën a duul. Wally Seck dafa kontaan ci Youssou Ndour, Youssou Ndour kontaan ci Wally. Lii ku ci kontaanul naa féq nga, naa féq nga. Sa jikko bi neexuma, seytaane nga, doon nit ku baax, dof nga yow, wéru. Sa sikkim bi katt ndeyam ñaaw nga, pata ba rond mel ni ovale. Yow lan la la Wally def? Wally Seck moo la gën. Gëmoo sa bopp, da ngay wër di yalwaan, doo liggéey. Moo tax liggéey dafa baax. Boo liggéey da ngay moom sa bopp. Waaw, ku la may nag nga jël, waaye doo topp nit di ko maral taatam ngir mu lay jox xaalis. Ni da ngay gëm sa bopp, di liggéey, di ñàkk tedd. Mais sa lépp si yalwaan nga ko basé. Dangay yalwaan ba tabax sa dibiterie, yalwaan ba jënd say taabal, di yalwaan jënd sa oto, di yalwaan jënd say chaise, di yalwaan, di yalwaan. Yow loo am dañ la ko may, loo am danga koy gërëmee nit. Boo gërëmul Dora Gueye, yaa ngay gërëm kooku nekk ci kaso bi te baadoolo bëgg tepp sa saram nday nag. Boucher ki nekk ci kaso bi, ni ñu koy wax ci waay te mu bokk ak ñoom sëñ Bada cellule politicien bu mag boobu te ñu tëjoon ko, tur bi laa xamul. Yow ñooñu ay nit yu baax nga leen jàppee. Képp ku am alal, Boucher nit ku baax la la jàppee. Boo baaxee te amoo alal, doo nit ku baax ci Boucher. Nitu intérêt la, nitu intérêt mooy Boucher. Gëmul boppam. Lat Jóob laa bëgg a wax. Lat Jóob day toog naan Lat Jóob, Lat Jóob. Gëmoo Lat Jóob, bëggoo Lat Jóob. Lat Jóob xaalisam nga bëgg. Lat Jóob nag su muusee, borom alal yi fi nekk bu ngeen muusee, xam nga Malick Niang, yow da nga xamul qu'est-ce qui se passe, nga xamul yow, comprendre game bi. Malick, yow xamoo lu xew. Série Amina Poté, man aw maa yow problème de, mais da nga comprendre gul. Maanaam yow maanaam ça te reste pour comprendre. Yow comprendre goo. Bu teyee nga ni xaar ma may kii lii, subaa nga ni xaar ma may kii lii, ginnaaw su xool ñoom jaruñu ko. Yow comprendre goo. Boo laajoon mbay seen wëndeelu, boo laajoon mbay seen wëndeelu fi mu jaar Moo la dàqoon maye. Mbay Seen du sa moroom. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Sénégalais bu ñu la dagalee tubéy ngir sa poos, bu subaa ngembalaang lay xaar. Malick, yaa ngi maye te yoroo. Yoroo de, gis naa la. Vigile la, vigile ngay liggéey, vigile. Da ngay garder. Yow gardien nga États-Unis, da ngay liggéey rek, salarié nga, yoroo. Ngay woote jomma ñaaw, di xëy di maye sa alal, ñu lay waxal lu baax. Ñooñu di la waxal lu baax, bëgguñu la. Sa xaalis lañu bëgg. Nii lañ fi defoon Mbay Seen wëndeelu ak doq lu rëy la. Mbay Seen ak doqam lu rëy comme taatu liir, doqali def mbaxane kii wam. Mbay Seen wëndeeloo, fecc sabar, génne say cër, loolu daa yiwul. Mbay Seen wënde, ñoom waaleeg Youssou Ndour ak Mbay Seen wëndeelu, Pape Diouf, Mbay Seen wëndeelu. Xoolal Sénégalais yi dar ko. Yow niñ daree woon Mbay Seen wëndeelu sax, kenn daree wula ko. Malick Niang, xamal sa bopp. Sa kanam gu ron gi ak sa bët yu ndaw, sa bakken bi. Malick, rafetoo, jantaloo. Sa yaram bi yépp nga rëdd ko, def sa bopp américain, di kaana kaanalu. Sénégal yi dañ naan laan kaay lekk la ba nga set wiccax la. Ay mois ngi ñëw, kenn dootu la dégg. Man li may wax dama ko xam, dama maîtriser sénégalais. Dañ lay lekk ba nga jeexal, ñu toroxal la. Mbay Seen kenn woyatu ko, wëndeelu moo la ëppalu succès ci maye. Papa Jackson Thiam, oh ndeysaan, Sénégal yàgg na am ay ndaanaan. Li Papa Jackson Thiam di maye ba léegi, yow tolloo ak moom niveau ci maye. Papa Jackson, Papa Jackson Thiam, dinaa ñëw ci moo get. Def leen nànk rek, étape par étape la. Am na ñu la fi jiitu woon. Tee ngaa réglé, tee ngaa réglé te xam ne am na ay mbokk yoo mën a dimbali. Say mbokk, say famille proche, nga dimbali leen. Ah waaw, ak sa rakk yi, defar sa vie wu doom ëllëg moo gën nga topp yii nii. Ay caaxaan dong la. Ku la tagg ne la yaa baax tey, bu subaa moo lay saaga ndey.
Dégguma.
Princesse, yow woowoo ma fi ne ma dama yor kooyu Mbay Si Njaay pour jox ma ko. Ana kooyu Mbay Si Njaay yi?
Non, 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 du man de.
Non, yow la. Dama ko bañ ba princesse.
Non, non.
Kooyu Mbay Si Njaay laa ci bind. Ana vidéo yi?
Non, non, man Maa la oo démb yëgal la takku Mame Ndiaye Savon bi, mais du man maa la wax Mbaye si Ndiaye ah.
Démb laay fu ma de ci laay fu Eva Rose laa dugg. Ana kooyu Mbay Si Njaay yi nga waxoon ni yow yaa ngi ak moom? Yaa ma ko wax, man dofuma jënd jàpp ma. 14 000 numéro contact laa yor, damay enregistré man.
Non, xoolaatal, waaye du bii, du boobu de, xoolaatal beneen princesse bi.
Waa, baax na kon, dinaa vérifier.
Waa, d'accord.
Baax na. Bu ma woowati nag di ma wax ay damaa rafet ak dangaa jantal ak yooyu, bu mu amat. Sama ànd dox kenn tënku ma. Ànd ci dëgg rek. Waaw, dëgg rek moom laa leen di wax, mu leen di neex, mu leen di naqari, je m'en fous de ça. Su ngeen kontaanee ak bu ngeen bëggee, lijjantiwuma ko. Dama ni Mbay Si Njaay di nga doyal sëkk, ndax secret bi ma téye ci yow, Sénégalais yi laa koy tegal. Nga dégg yow sa bopp ngay wax ci Wally Seck loo warul wax ci moom, te ñeme woo ko def interview wax ko. Boobu ba léegi maa ngi seetaan say interview, mais amul foo tuddee loolu wax jooju. Te bi ngay wax ak man, enregistré naa ko li nga wax ci Wally. Asimel du ma monter ay audio. Audio kenn mënu koo pirate, parce que audio moom nit mënu ko pirater. Léegi Malick Niang, te ngaa sawi nga tëddi, nga régler sa jëmm te xam ni lii ngay def amul sens. Woote jomma ñaaw di baax baaxu ngistal, baax ci sa bopp moo gën. Dimbali sa njaboot, gérer sa avenir u ëllëgu ay doom. Mais topp réseau bi di maye xaalis, di woote jomma ñaaw. Gis nga xaalis boo ko yoree, boo ko amee, barki Seydunaa Muhammad, dangay jomma sax di wanewu. Yow yoroo dara, amoo xaalis, billahi amoo xaalis. Ñi am xaalis du ñu toog sax naan damaa am xaalis.
Yow yoroo dara, da ngay wër di yalwaan, di wër di woote jomma ñaaw. Papa Jackson Thiam dafa yoroon xaalis, moom yoroon na ko. Mbay si mbay seen wëndeeloo, mbay seen yoroon na ko ba muy wëndeelu. Ñii ñëpp ñoo la ëppoon daraja ci réew mi, te nee nañu tàcc lem nañ ba mu rooñu toog ci. Yow mën nga fee maye lu fi El Hadj Diouf mayewul. El Hadj Ousseynou Diouf, deux fois Ballon d'Or, moo la gën a boo, gën la jantal ba noppi ëpp la xaalis wala ëppoon la ko. Su masaan toog nii biir boîte, ay ñépp koy wër, gel yi, caga ji, mu teg ay Jack Daniel am di ko naan. Malick, yow boo naanee Jack Daniel da ngay këppu, da ngay këppu, sa bopp bi dara nekku ci, dara nekku ci. Li nga war a denc sa banque pour ëllëg nga mën a réussir ci sa àddina, yow sa bénéfice ngay jël di ko maye. Booy tiddi dee yoroo. Ñu yor ñaa ngi fi, dëkkuñu ci immeuble. Man mii ci immeuble laa dëkk nii, damaa yorul, moo tax doo ma gis may toog di ñaa di maye. Man yoruma, yoruma. Ci immeuble laa dëkk, yow ci immeuble nga dëkk, immeuble rek nga dëkk. Maa ngi nii, sama waa ñi daa xaw a désordre nag parce que tey to kiiwu ma quoi, ñu ngi koy mën a expliquer, raxasuma bool yeeg yooyu, temps yi célibataire la, comprendre? Ñoo bokk vie man ak yow, yoruñu, ay moodu moodu lañu, ñëw ci dëkk bi war a liggéey pour defar suñu avenir ëllëg. Nga nekkee fi loo liggéey war ko dajale, naan da ngay wër di woote ay buuse nga may, ay aadamoo nga may, ay Kaliphone nga may. Pour lan? Da nga leen ragal. Yaa liggéey sa alal, ah, loo bëgg a tur ñu lay tudd, yow nga bëgg, ah, ñuy wax sa tur quoi, di la joobe. Ñu ko gënoon bëgg ngi ci réew mi, amoon alal ju dul jeex. Tey ay milliardaire lañu woon. Xam lu ñu mujjee doon Sénégal? Ay dërëmineer. Cheikh Amar, maa ngi koy nuyu, di nuyu famille Amar gi yépp, ndeysaan. Xanaa laajte woo Cheikh Amar, kooku taalibe Baye Saal, dangaa gore, moo la ëppale woon fuuf. Yow yoroo dara. Buñ tegee Cheikh Amar teg la yow. Cheikh Amar a ngi nii feebar, amul lu mu fajoo. France la bëgg a dem, man amul lu ko yóbbu. Te Cheikh Amar da daan bàyyi ba gàmmu jot, màggal, mu dajale ay gëléem, ay fas. Toolu sëñ Saaliw gii, Cheikh Amar moo ci gënoon. Toolu sëñ Saaliw gii ngay gis xel kom jaaga, mburit yi, Baay Faal yi, moo leen daan jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, jënd ay machine indil ko sëñ bi. Yow tabaxoo sax jumaa, Malick Niang, tabaxoo duus, Malick Niang, tabaxoo sax kër. Kër amoo ko Sénégal, nga ni da nga yor, amoo fa kër, amoo fa dara. Comprendre? Cheikh Amar ay terrain la amoon, ay kër, yor lu dul jeex. Pape Diouf woy ko, Waly woy ko, Youssou Ndour woy ko. Cheikh Amar, kilifa diine yi yëkkati ko, mu tellu woon ci kaw a kaw a kaw. Niveau bi sax bokkul. Xamoo sa bopp nag. Amina Poté moo la war a wax dëgg, te wax du la ko wax, dalaa nopp. Da nga yàgg Amérique, yaa ngi dégg, nekk dof, tatouage sa yaram, def sa bopp ab petit américain, xawma américain, naan I don't care. Mais Amina Poté mii sa jëkkër, moom xam na showbiz. Amina xam na sénégalais yi yore, ñu yore, ñu yor dëgg, xam na leen. TikTok bii koo fi gis muy wane wu yorut, ku yor xaalis day rus yenn yi. Alal ci boppam boo ko yoree dëgg dëgg, yor ko, doo takk say verre, ñu lay laaj verre yi ñaata lay jar, nga naan non, maa ngi ko jëndee 2000 euros. Da ngay comédie comme ni may def rek, te pourtant marque laa sol. Gis nga, soo ma laajoon prix bi léegi, mën la 3000 euros. Man su ma yoroon 3000 euros, man dinaa ci xalaat leneen lu dul jënd ko ay verre di ko sol. Xanaa damaa dof, comprendre nga? Damay takk samay biling biling, léeg-léeg ma xool sama benn biling benn bii 15 000 euros laa ko jëndee, comprendre nga? Waaw, mais en temps réel, est-ce que loolu laa ko jëndee? Nit kuy comédie moo moom yenn yi. Malick Niang, doo comédien. Yow boo jëndee or bu tuuti sax, woo buuse ne ko kaay filmer ko, ah, Ma man ko jox Sénégalais yi, wan leen ni may naa sama jabar benn biisu. Te bul fàtte ni bi ngay takk Amina Poté, mayoon nga ko jamaa boo xamante ni jamaa bu faux la. Jamaa bi faux la, du original. Sa mariage ak moom, ay bor yu bari ñoo la ca fekkoon. Bi ngay mujjee Sénégal, da nga doon mayee ci soirée yi, dem ba yorotoo. Am na benn jour yaa ngi jàkkaarloog Wally Seck, ah, di ko jox ay billets 2000 francs, 10 000, 10 000 nga njëkkee, dem ba mu yàgg ay dollar sax nga njëkkee, ay dollar di ko maye, sa dollar yi jeex, nga këla këloo di maye say 10 euros, 10 000, 10 000, 10 000 yi jeex, ngay këla këloo di maye ay 5000. Man mii daan naa dem Sénégal Gaynde ga club di fa maye 1 million di ko baatare. Ku ko weddi laa jël Ndeye Gueye Junior, Ndeye Gueye Junior. Man jamono bi may nopp Ami Sadio, ma ngi Ndeye Gueye Junior. Jamono jooju daan naa dem man ay Kéba Seck, ay Góora Mbaay bu yaraax. Sama jarbaatu xol bi ñëw na. Ay Góora Mbaay bu yaraax. Xoolal, man daan naa yëkkati ay valeur 1 500 000 di ko may artiste man. Billaahi. Mais yu ci bëri nag, samay xaritu artistes yi intime laa koy defal. Mais suñu paree, ci ginnaaw baas bi laay jaaraat ne ko sama xaalis teg ko fii, mu delloo ma ko. Su ma ko mënee may 200 000, ma yëkkati ko may ko 200 000, may 100 000, ma yëkkati ko may ko 100 000. Non, damay sincère. Te ci biir xew mi da ngay gis damay sol grand boubou, sol dara, def nii, jaagar jaagar yi wago ci fii et def fii 1 million, fii ma def 500 000. Gaynde ga club def naa ko boîte yu bëri, mais day fekk ma bëgg jàppale artiste bi, ma woote joma ñaaw, damay baatare bay baatare ginnaaw. Mais am na artistes yu ndaw ndawaat yoo xamante ni moom lu ma leen may rek du ma ko jëlaat. Waaw, ku ci mel ni Kéba Seck bi mu naan man Soko, xanaa léegi leer na, Soko borom Espagne, taalibe Serigne Babacar, càmmiñal Ami Sadio, góoru Ndeye Gueye Junior. Ndeye Gueye séeri boo xuma la Ndeye Gueye séeri Papa Boy Djiné de, Ndeye Gueye Junior magi Ami Sadio, rakki Ami Sadio, sama xarit bu baax bi nga xamante ni saa bu duggee Europe moom daf may woo. Ndeye Gueye nit ku baax, Junior laay wax de, Junior, Ndeye Gueye Junior sama xarit la, nit ku baax la. Fekkee na samay ñëw Sénégal foofu ca Gaynde ga club. Waaye su ma daan am anniversaire man àddina laay woo, dajale leen. Malick Naar, barki Alxuraan, jóge Barcelone, xoolal drapé Sénégal, aéroport Léopold Sédar Senghor dama ko toj, aéroport AIBD bii dama ko toj. Dama la gis nga Sénégalais yi, dimbalil sa bopp, dimbalil sa famille, sa yenn mbokk yi sax bu leen tal, talal sa bopp. Doole day jeex, tey Yàlla may na la doole, am nga doole, mën nga liggéey. Bisa ngi ñëw, taar bala Yàlla mayoon sax da koy nangu dénkaane la. Doole ja la moom la mayoon da koy nangu dénkaane la. Alal jama la joxoon da koy nangu dénkaane la. Fii lu fi waaye am dénkaane la. Kon Malick Naar, neel tacc, jaaxaloo Sénégalais yi de, jaaxaloo leen. Barki Alxuraanu Karim, jaaxaloo leen. Fu mu toll nii, mbay si xoola, mbay seen wëndeelu rek laa la nettali. Jóge ci mbay seen wëndeelu, nettali la Cheikh Amar, taalibe Baye Sall. Jóge ci Cheikh Amar, nettali la El Hadj Ousseynou Diouf. Barki Alxuraanu Karim, li may wax nii daam seen mën na ma seede. En 2019 dama dem Sénégal, daam seen invité ma Thiès. Yaa ngi dégg boîte Thiès bi, vidéo yaa ngi fii sama téléphone, lépp mu ngi fii ak preuve yi. Ma dem foofu, daje fa ak Ousmane Ndoye bu Thiès, daje fa ak El Hadj Ousseynou Diouf. Jour boobu laa xam ne àddina du dara. El Hadj Diouf, barke Alxuraanu Karim, te man maa nekkoon invité bi d'honneur. El Hadj Diouf dañ ko yëgal noonu rek, moom ak Ousmane Ndoye. Jamono jooju nag taarkalla, macha Allah, waaw, maa ngi bomb rek. Man bi may dem Thiès, yore naa ay 500 000 sama poos. Ñu dem toog, daam seen yaa ngi may dégg, Waa Thiès, yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg, manuma leen fenal. Keroog Ousmane Ndoye, Ousmane Ndoye bi ma bu Sénégal balaay wax de, moom moo yëkkati 2000 jox ko El Hadj Diouf. El Hadj Diouf jël 2000 yi jox ko Dame Sène. Billaahi, billaahi, 2000, 2000 la fa El Hadj Ousseynou Diouf maye. Malick Naar, barki Yàlla, barki Yàlla, man mii xoolal, du ma nit ku bon de. Malick, dama lay yedd, dama la bëgg a delloo si, dama lay dimbali rek, ndax dangaa def geste bu ma neex. Dafa am benn xale bu góor bu doon saaga sama yaay, ñu koy wax monsieur le juge. Dafa dugg ci di saaga Malick Naar. Malick Naar moo ko tëj ci kaso bi, série Amina Poté. Loolu kontaan naa ci yow, Malick Naar, lii laa kontaan ci yow. Waaw, ndax booy boobu da doon saaga sama yaay, taf sama yaay, di ko wax lu ñaaw. Comprendre nga? Boo seetloo Malick, saagawuma la, laay valuma la, Mbaye Si Njaay laay fal. Te preuve yi ma yor, bu ko Wally Seck déggee da koy bàyyi. Comprendre nga? Mais Malick, régleel sama turandoo nga de, dama lay yedd rek. El Hadj Ousseynou Diouf, man maa bokk ak moom boîte. Daam seen di tëgg sa Thiès. Yéen a ngi dégg, Thiès benn dëkk ñaari gaar. Daam seen di ko way, amul lu mu ko may. Ousmane Ndoye jour boobu, billaahi wallaahi wa taalaahi, moo jox El Hadj Ousseynou Diouf 2000. El Hadj Ousseynou Diouf jël 2000 yi jox ma ko, jox ko Dame Sène. Li may wax bu dee ay fen la, Dame Sène xam nga instant bi maa ngi moom juboowuñu, juboowuñu quoi. Dina ma weddi bu fekkee li may wax damay fenal El Hadj Diouf. Dame Sène dina ma weddi. Bi soirée bi jeexee, man ak Dame Sène ñoo ànd da jëluñu oto sax, dañ doon dox ci booru tali bi, dañ doon dox. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man ak moom ak sunu benn xarit bu dëkk fii, Maam Cheikh lañ koy wooye, Maam Cheikh mu ngi fii Barcelone, Maam Cheikh Ñang bi ngay gis muy tëggal Papa Ndiaye, ma naan Papa Ndiaye, Dame Sène. Barke alxuraanu karim, ñu passé ensemble jour boobu, ma jàng àdduna lu bari, ma xool El Hadj Ousseynou Diouf ni mu meloon. El Hadj Ousseynou Diouf mës na dugg Aldo Zantina, reewoon ba bëgg dee, bëgg sàngara, bëgg Jack Daniel. Tatouage yi nekk sa yaram nii, yow Malick Naar, yu ko gën a rafet ñoo nekk ci yaramu El Hadj Diouf. Moom moo jël deux fois Ballon d'Or. Moom star la, yow doo star, da ngay forcer sa bopp. Sa alal ngay doxaanee, sa alal ngay takkee jabar, alal moom ngay jëndee nit ñi. Mais ñu goree di ñi nga mën a jënd, mais gor yi dëgg mënoo leen jënd. Man bu ma la wax dëgg, dama la koy wax. Yi ngay def ci réseaux sociaux bi amul sens. Naturel la, ñu la fi ëpp la ñoo fi nekk. Man am naa sama benn xarit boo xamante ni milliardaire la, mooy woykatu Casamance boobu, la déesse Isis, moo fi woyoon Casamance yoo yaa yoo cuku beggee juk wanu cuk wanu masu cuk may la jabar. Ici c'est le Casamance, may la jabar, may la kër, ça vient du cœur. Ñun waa Casa ñu xam teraanga. Boo ñëwee Casa ñu may la jabar, may nu mu koy woyee daal, woy bu neex la. Te kooku star planétaire la, kooku moo la ëpp xaalis. Avion jalaxaan, bato yu daw ci géej gi sax da ko yor. Te boo ko xoolee dafa simple. Barki Yàlla, xoolal, barki dem moo njaay la am ku feebar, 5 millions la jël, 5 millions ci saa si maye ko. La femme roi, l'unique femme roi biir Casamance. Te xoolal tarkal la, mais boo ko gisee dafa wàccee boppam. Suy mayee sax du bëgg ñu xam ko. Chrétien la, day dem ba ci daara yi, daara yi laa wax, daara yi, di may sëriñu daara yi ay 2 millions, di def ay social. Social bi ma mujjee gis mu faj ko, def ko. Xale bi problème mu xol la amoon, xaw ma affaire kër, ñu koy laajal ket. Femme bi bi mu ñëwee gis ñii di joxe 10 000, ñii di joxe ay 100 000, ñii di joxe 40 000, ku nekk ak sa doole. Ndaw si dafa ñëw, barki alxuraanu karim, 5 millions la génnee.
5 millions sur le coup. Boo yoree, booy mayee doo ko yëg. Mais kooku doo ko gis muy wër di wax damaa yor xaalis. Da ngay foog ni yorul dara sax moom. Mais bu la wanee këram nga xam ni yor na. Bu la wanee otom nga xam ni yor na. Yorul comme genre oto yi nii gars yi di yor nii de. Ku yor xaalis sax. Mais doo ko gis maanaam muy def comme yéen ni ngeen di def, di jéem a wanewu loo mayee di ko wan nit ñi affaire yooyu. Kooku day dimbali ay néew di doole te du ko wax. Boo koy wax sax mu mere la. Nii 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 mën nañ ko ko daggal jox ko ko mun ma soo ko mere naa la de. Mooy borom rasta yu rafet yi noonu. La femme roi. Kooku roi la. Rafet mool taa di baax. Yaram bi danga koy xool xam ni kii dafa mool. Waaw. Vie bu neex la am. Kenn xamu ko ci TikTok bi pourtant. Siwul noonu sax. Mais biir Casamance amul ku ko xamul. Artistes yi nekk Sénégal ba ci Wally Ballago Seck, Mariasine Meïssa Bigué, ñépp ko jox cër. Art bi Sénégal ba ci mbër yi, Yékini, ñoom ñépp xam nañu kan mooy la déesse Isis. Kuy to yoo tey la femme roi. Kooku mooy roi. Mais ñëwul du concurrence bëri xaalis. Moom boo nekk da nga am xaalis sax day bëri kersa. Oto yi muy dawal ay 300 millions lay jar. Kooku day nit. Dama koy xool ba mu yàgg, xoolal, dañuy waxtaan nii nii, maa ngi moom léeg-léeg daf may woo ñuy waxtaan nii. Ñuy waxtaan nii, du ma wan ni sax man nii laa toll. Yow Malick Niang yoroo dara. Buñ ne ñoxor njaay rek nga jóg di bu pelèvre ci kaw nit ñi. Sa maye bu gën a bëri ay 200 000 ngay maye, 100 000 ngay maye, 300 000, 400 000. Maye goo fi kenn yenn alal yi parce que yoroo. Sooy maye yaa ngi calculer yow weer bu dee li ngay fayeeku. Xam naa ne Amérique moo ëpp salaire parce que Amérique par vendredi la ñuy fay, mais mënoo faa yor yenn yor yi. Xanaa nga jaay drogue, asafurla, bëgguma kaa wax ci kaw, nga jaay pëndëx bi wala nga rey nit jël alalam. Xam nga, parce que ñu waxante dëgg quoi, liggéey kase alal dëgg liggéey du ko maye. Alal dañ koy donnu, dañ koy donnu. Boo xëyee nekkal ci li nga war a nekk rek, mais alal dëgg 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 dëgg, ki gën a pauvre ci àddina mooy kiy xëy di liggéey yaakaar salaire. Kooku yorul dara. Te yow Malick Niang, chaque jour da ngay yeewu sol sa tenue, garde corps nga, da ngay garder Amérique, da ngay toog nii di garder, xaw ma benn centre commercial ngay garder, xaw ma sa kër du kër privé. Yow sa kër immeuble la, immeuble ku ci dëkk yoroo. Ñi yor ñi dañuy dem ba ci wetu géej gi defar fa seen ngan di kër ñoom kase, seen xale yi di foo ci couloir yi. Boo yoroon doo dëkk ci ay kii, ay kii kamoot. Loolu kamoot la, maanaam dëkk ci kër immeuble ba noppi boo ko kook ay nit ba pare nga naan da ngaa yor. Demal Sénégal, demal Sénégal, benn xale ngay gis mu tabax way R plus ca kaw, immeuble bu ngand, nijaayam ca kaw, bàjjanam ci digg bi, tantam ci suuf, kii ci angle bi, ñu xam ne da nga yor. Voilà. Mais dugg fii di nappaate di maye ay 200 000, 300 000, ñu waxante dëgg, dañ la koy lekkal sa ëllëg metti ci yow, ñu daw bàyyi la fa. Amina Poté, yaa war a téye sa jëkkër ji, uuf ko, def ko nit comme bëgg nga ko, te gis naa ni bëgg nga ko, jéem ko def nit nag, nan nite. Cheikh Amar jaar na fi, waaw. Ani moo get bandi bi, moo get ay bandi bi. Bu ma lee limal ñi fi jaar, xoolal, mën naa fee fanaan. Malick Niang, barki Yàlla booy moo get, man sax lekk naa xaalisam. Moo la dàq maye, du sa morom. Barki Seydina Muhammad, moo la mën. Moo get, non, moo get dama koy présenté nit sax mu may ko 500 000 ci saa si taxaw nag, wala mu dëgg ndeyam. Moom dafa réew sax, moom dafa yor ba réew, dafa réew quoi, ku réew la. Yor dëgg da ngay réew. Yow Malick réewuloo, réewoo quoi. Moo get moo la gën a yor, moo la gën a réew. Yow mairie dëkk sax xëccoo woo ko. Moo get dafa réew ba dem ni dafa bëgg a doon président bu Sénégal. Dafa ñëw rek taal làmpa yi. Yow ba nga ñëwee ba léegi taaloo sax briquet. Yow allumette kafaal boyaloo ko.
Te xoola moo get, xoola moo États-Unis boobu la nekk, dëggal boppam ba américain yi nangul ko. Yow mësuma la gis nga jël jet privé, Malick Niang. Jet privé maanaam avion boo xamante ni yow dong yaa ci nekk ak say géer ak say ñu baax. Ñun li ñu fekkee dafa bëri waaye Malick Niang, Malick sama turandoo nga waaye te damaa kontaan ci yow tëj bi nga tëj monsieur le juge vraiment. Mais nag sa weccit goog nga yor sakkanal ko, xaj na ci yow. Billaay xaj na ci yow, xaj na ci yow de. Yow booy maye da ngay calculer ni ngay def. Mbay seen wëndeelu buy maye rek du ko xool nii lay def. Yow gis naa ni ngay maye, da ngay maye di benn par benn, billet par billet, di xool xaalis bi ngay maye, parce que xaalis bi ngay liggéey mu metti lool ci Europe bi wala États-Unis, boo koy mayee xaalis si xol la sax. Bala nga koy mën a may dëggantaan mu fekk nga bëri le ko lool di ko maye, doo si xalaat, doo réfléchir. Yow moo get buy maye du xalaat. Moo get da ngay ne waxtaan nii rek. Man ku yaakaar ma ñaan la moom nga dee. Man duma ñaan nit, man duma wër di ñaan, man duma géwal, duma ñaan, man damay maye. Waaye nag ku ma may dolli ma, ma jël. Waaye man noobal laa. Mais moo dañuy waxtaan nii rek moo waaw naka mu naka Amérique naka affaire yi waaye c'est quoi waaye jox ma wér bi waaye ngeen ko waaw pour lan la moo man ñaanu ma la waaye man la neex nag. Léegi nag la luy problème bi nii lay mayee xaalisam. Moo gën moom mooy tàllaay fam taxaw nii di maye nii di maye ku dugg ma may la. Maye moo tax mu siiw. Yow maye taxul nga siiw, dangaa takk ku siiw pour bëgg a siiw. Amina moo siiw, yow siiwoo. Amina mooy star, yow doo dara, tojoo fenn, yoroo. Boo yoroon doo dem Amérique di takk benn américaine pour mu may la këyit. Maa ngi yow a yem, da nga wéeru nasaraan si nga wéeru woon. Yow jekki saat nii rek am sa réussi green card dem Sénégal, gis environ bi neex la, nga gis showbiz neex la, nga ñëw rek bëgg cee sóobu. Boo laajoon moo get di nga régler. Moo get dafa ñëw wane boppam, ñun ñëpp la may xaalis nag. Man mii su ma calculer li des pour mu mat 1 million li ma lekkal moo ba 1 million, 1 million daal jege na ko quoi. Parce que dóor na ma fi 500 000, dóoraat ma fi 400 000, jeex na nag. Lii rek la ma mas a may nag. Kon du def 100 000, matul 1 million waaw. Mais présenté naa ko nit mu may ko lu ëpp 2 millions. Man samay rawaan moo taxawoo noonu, moo tax sama loxo ngi nii, du ma leen ko bañ a wan. Gis ngeen man mën nañoo ànd nga doon milliardaire doo ma jëriñ, ma boole la ak nit nga jëriñ ko loo ma jëriñul. Man missionnaire laa, moo tax borom loxo yu mel nii yéen ñëpp xam ngeen ko. Borom ñi xam baatin laay wax, ñi xam baatin, ñi xam baatin dëgg. Man kilifa laa waaw. Man doo ma gis ba di ma yërëm sax ba naan danga may may waaw. Maanaam man sama genre gi mën nañu xamanteeg milliardaire te du leen jëriñ dërëm. Du c'est pas parce que waa ji moo nay de, déedéet, dafa am lu nekk ci ñun, dafa am lu nekk ci ñun luy téye loolu. Borom baatin yaa ngi noonu, borom loxo yi duñ sonn seen àdduna. Lu ñu dugg génn ci Yàlla boo leen di sàmbal boppam, moo tax mu bindal leen marta mu màndargale leen noonu. Ñi xam dëgg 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 baatin ñooñu laay waxal. Xam nga donc moo tax man duma ànd nit ngir dara. Su ma ànd nit sincérité, dara safuma waaw, dara bëgg juma man. Xam nga lenn sama àdduna man lan la? Xëy nekk ci li ma war a ne. Waaw, sëñ Abdou ngi noonu.